Boo xam ne ni amul sikka ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu koy nangul.
Amiin.
Waaye nag, comme ni ma ko waxee woon léegi, ya'muruna bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Na fekk baat bi nga ci yéene lu baax, di si tere lu bon, Yàlla nangul la ko. Waaye nag su dee laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rek, Yàlla nañu Yàlla musal si laa ilaha illallah, laa ilaha illallah loolu.
Amiin.
Kon ni ma koy waxee, ñi mën a tudd Yàlla nañ tudd Yàlla, ñi mën a téye seen kurus jéggalu Yàlla, jéggalu Yàlla, ñi mën a téye seen kurus def salaatu ala nabi def ko, ñi mën a jël téere jàng Alquran, jàng Alquran. Lépp lu doomu aadama mën a def si guddi bi ngir Yàlla nangu ko, def ko. Lépp lu doomu aadama mën a def ngir Yàlla nangul ko, naka doomu aadama def. Yàlla nañu Yàlla nangul bi himmati Rasulullah.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Muñ koy waxee, guddi bu rëy la ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ndaxte Yàlla nee na guddi la, guddi boo xam ne ni doomu aadama, comme ni ma ko waxee woon léegi, soo si jaamoo Yàlla, dafa mel ne ne jaamu nga Yàlla 1000 weer. 1000 weer nag, soo ko calculé, comme ni ma ko waxee woon léegi, mooy 83 ans 4 mois. Kon doomu aadama nga war nga si mën a profité, war nga si mën a profité nga tudd si Yàlla tudd bu sell, nga xam li ngay tudd, nga tudde ko si adab, tudde ko si xam, tudde ko si yéene. Ndaxte doomu aadama ñetti mela moo ne ci moom, te ñetti mela yëpp dafa war a tudd Yàlla. Su dee sa lenn mooy tudd Yàlla, tuddoo Yàlla. Sa làmmiñ day tudd Yàlla, sa jëmm day tudd Yàlla, sa xol day tudd Yàlla, sa ruu day tudd Yàlla. Te doomu aadama liy dundal ñaaram yi mooy liy dundal ruuxam bi wala liy dundal xolam bi mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li may wax ci waa garas bi tey, Yàlla nañ Yàlla musal ci ñoom. Saa suñ tuddee Yàlla, am na ñoo xam saa suñ tuddee Yàlla jaag lañ tee, Yàlla nañ Yàlla musal ci loolu. Wala saa suñ tuddee Yàlla laylatul xadri moo ñëw, jaamu loolu jaamukatu xërëm la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doomu aadama, Alquran nee na waskurullaha bukratan wa asila, dañuy tudd Yàlla ay suba, di tudd Yàlla ay ngoon, doon ay jaamu Yàlla yoo xam ne ni Yàlla daf ñu bind ngir ñu koy tudd ci ay suba ak ay ngoon. Yàlla nañu Yàlla def jaamu Yàlla yooyu.
Amiin bi jaay nabi.
Mbokk yi, yal na Yàlla nangu ñu suñu laylatul qadr.
Amiin bi jaay rasul.
Bépp baat buñ fi tudd, yal na Yàlla nangu ñu ko. Moo xam astaghfirullah la, moo xam laa ilaha illallah la, moo xam même su dee baatu olof la, Yàlla nangul ñu ko.
Amiin.
Te amaana am na jëmm yi fi ne Yàlla mun na leen rus ba Yàlla nangul ñu. Yal nañu Yàlla nangul.
Amiin bi jaay rasul.
Yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko ay ati at.
Amiin ya rabbi.
Ndaxte am na ñu fi nekkoon daaw doon fi tudd Yàlla, ana ñu tey? Ana ñu? Dañu xam luñ nekkee, dañu xam luñ nekkee. Kon doomu aadama, nekkal jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla min azal ila abad, nekkal jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla fii kulli hiinin, comme ni ko waa ji waxee, fii kulli hiinin tajdid. Jamono ju nekk dañu war a beesalaat, beesalaat doon jaamu Yàlla, beesalaat kennal Yàlla, beesalaat tawhiidal Yàlla. Bu boobaa su bés yi ñëwee, mooy bés yi nga xam ne bésu istijaab la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne guddeb laylatul qadr, lépp lu si doomu aadama ñaan Yàlla, Yàlla dala koy nangu. Lépp lu si doomu aadama sàkku Yàlla, Yàlla daf koy defal. Kon nañu ñaan lu baax, ñaan barke, ñaan alal bu barke, ñaan gudd fan, ñaan dund bu am njëriñ. Kon doomu aadama yi, li ma leen di ñaan mooy lan? Doomu aadama, loo mën rek ñaanal, loo mën rek ñaan ko ci guddi bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lépp luñ fi tudd Yàlla, lépp luñ fi jàng Yàlla, bu ci Yàlla neenal dara. Nee nañ gudde bu laylatul qadri nag, benn waay la buñ tuddee Samoon, boo xam ne ne xeex nag yéeféer lu toll ak 1000 weer. Mu xeex ak yéeféer yi, mu doon jaamab Yàlla boo xam ne nii ku bari doole la woon, ñoo xam ne yéeféer yi mënaluñ ko dara. Samoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettalil saxaaba yi lool, ñuy jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala may la leen bésub laylatul qadri, soo leen ko jaamoo Yàlla mu tolloog 1000 weer yooyu. Xeet yonent Yàlla Muhammad sallam rek moo am lool. Nga jaamu benn bés wala benn guddi, Yàlla may la lu tolloog 1000 weer. Kon ci mbaaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu Yàlla defalee lool. Ci teddaanga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu Yàlla defalee lool. Ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ñu tawfiq bu rëy. Yàlla tànnal ñu yonent bi gën a baax ci yonent yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànnal ñu téere bi gën ci téere muy Alquranu karim.
Ñun ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tànnal ñu diina bi gën ci diina bi, muy diina Muhammad. Yàlla nee na: "Inna diina indallahi wa islam." Kon lan moo tax ñuy yaafus? Lan moo tax ñuy doon ay jaamu Yàlla yoo xam ne nii weeru koor ba weeru koor la ñuy jaamu Yàlla? Lan moo tax ñuy doon ay jaamu Yàlla yoo xam ne Laylatul Qadr ba Laylatul Qadr la ñuy tudd Yàlla? Lan moo tax ñuy doon ay jaamu Yàlla yoo xam ne nii joxuñu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala àqam? Yàlla tànnal ñu lu gën, ndax bi diina yi taxawee di ndamu, diina bu nekk naan man la, man la, Yàlla ne: "Hee, inna diina indallahi wa islam." Man diina bi ma gërëm mooy diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diina ba ma gërëm mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Te léegi maa ngi ko doon wax, Yonent bi nee na: "Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illallah." Laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne mbindeef bi dund na 400 at ci kéeféer, mu desale 3 minute nga wax laa ilaha illallah nga dugg aljanna. Islam rek moo am loolu. 400 at nga dund ko ci moy Yàlla, ci bokkaale Yàlla, 2 minute mu desale nga wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Yonent bi nee na daxal aljanna. Kon kay fi kulli hiinin, jamono ju nekk rek war nañ mën a tudd baat boobu la. Baat bi nga xam ne mboolam waliyu Yàlla yi wala mboolam yonente yi, baat boobu lañ doon sàkk, mooy baatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag moo ëmb lépp. Laa ilaha illallah, astaghfirullah mu ngi ci biir. Laa ilaha illallah mooy Alquran. Laa ilaha illallah mooy ki téye kurusam di ñaan Yàlla jàmm. Ndaxte islam jàmm la. Te soo xoolee islam wala soo xoolee Alquran, andi na assalaamu 145. Kon baatu islam mooy jàmm, baatu islam boobu moom lañ fi tudd. Kon Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla nangul suñu Laylatul Qadr.
Amiin yaa rabbi.
Li may ñaan mooy lan? Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, lépp luy xéewal ci at bi, Yàlla nañu ko Yàlla ñor.
Amiin yaa rabbi.
Lépp luy musiba, Yàlla nañu ko Yàlla fanqal.
Amiin yaa rabbi.
Lépp lu ñuy yàqal, Yàlla nañu si Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Lépp luy xéewal, luy teraanga àdduna, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke mbooloo bi.
Amiin yaa rabbi.
Mbooloo bi xëy na am na jaamu Yàlla yu fi Yàlla rus, te am na jaamu Yàlla yoo xam ne ñu baax la, suñ ne aamin rek, Yàlla daf ñuy nangul. Kon su doomu aadama bi ñaanee, nañ ko waxal aamin ngir Yàlla mun na ñangu. Kon Yàlla nañ Yàlla nangul waay.
Amiin.
Yàlla nañ Yàlla nangul. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi la, guddi boo xam ne laa ilaha illallah la, waaye nag guddi boo xam ne ni guddi istijaab la. Kon doomu aadama bu si tayal, ñaanal. Soo tuddee Yàlla ba sonn, jógal julli. Soo jullee ba sonn, jëlal sa kurus. Soo sonnee, jëlal Alquran. Ndaxte xamoo ndax di nga ko fekk at bii di ñëw. Ñaata doomu aadama ñoo dem ci at bi? Am na ñu baax ñu dem, am na ñu bon ñu dem. Yàlla rek a xam nag. Kon doomu aadama, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu ne na ngeen ut sarite. Sarite bi nag mooy ragal Yàlla, taqwa. Ndaxte amul kenn kuy gàddaay ci Yàlla lu dul ragal Yàlla rek la fa mën a yóbbu, ak jaamu Yàlla bu sell. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaamati, jaamu Yàlla yi julli laa leen fa laaj. Julli nag mooy baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waaye nag li ñu bañ mooy lan? Baatu laa ilaha illallah boo xam ne rek ci sa lisaan rek, mooy ci làmmiñ rek la yem. Loolu du baatu laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah, soo xamee ne Yàlla nangul na la ko, da ngay nangoo woor. Su la ko Yàlla nangulee, da ngay nangoo génne asaka. Su la ko Yàlla nangulee, da ngay nangoo génne sa alal di ko jox miskinu Yàlla yi, comme ni koy jaamu Yàlla yi di defee. Waaye nag baatu laa ilaha illallah boo xam ne ni amul lenn lu muy digle ci yow, waaye amul lenn lu muy tere ci yow, loolu du baatu laa ilaha illallah. Ndaxte Seydina Omar dëgg na waa ji di wax laa ilaha illallah, gaa yi ñëw ne Seydina Omar, waa ji jàmbaar la, jamono ju nekk muy wax laa ilaha illallah. Seydina Omar laaj leen ndax laa ilaha illallah bi da si digle lu baax, di si tere lu bon, ñu ne xamuñ. Seydina Omar mu ne kon loolu moom xamu si dara. Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Yàlla nañ Yàlla nangul suñu Laylatul Qadr. Bés bii la ñu jàpp ne mooy Laylatul Qadri. Yàlla nañ Yàlla may ñu dëpp ko Laylatul Qadri. Li Yàlla defaloon Samoon ba mu gañe yéeféer yi, ba ñu may ko sahaaba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla may ñu lool. Ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu kenn manqué. At bi di ñëw, Yàlla bu kenn manqué. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq si at bi, Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla may ñu alal bu barkeel. Doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi jël seen alal di ko jëriñ ci jaamu Yàlla yi, Yàlla fulal leen seen alal. Yàlla Yàlla may leen jàmm ba at bii di ñëw, Yàlla may leen tawfiq, Yàlla may leen taysiir bi himmati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu kenn manqué waay. Xoolal, xoolal barki démb ñi fi def accident, ku leen waxoon ne duñ fekk Laylatul Qadri, ñu saaga la wala ñu ne la déedéet, yow bëggoo ñu.
Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nee na dee moo leen gën a jege seen buumu xol. Dee moo la gën a jege seen buumu xol. Yàlla nee na xalaqal mawta wal xayaat. Kon dund, dee la njëkk bind ci dee. Waaye nag li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla nee na li tax ma bind dee ak dund lenn rek la. Ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf? Kon doomu aadama bi ñëw ci àdduna deful li neex Yàlla, dafa wor. Ndaxte si azal dañu bind ruu yi. Yàlla xam ne ruu monta def dara, monta julli, monta woor. Yàlla ne ruu, ndax su ma bindee jëmm def si yow, soo demee si àdduna di nga ma jaamu? Soo demee si àdduna ndax di nga ma tudd? Soo demee si àdduna ndax di nga génne asaka? Soo demee si àdduna ndax di nga ma kennal, di nga ma tawhiidal? Jëmm ne ak ruu ñu ne waaw. Yàlla ne kon jëmm, Yàlla ne ruu dugal si biir jëmm, ruu bañ. Li ñuy def nii moo tax ruuxu ne cëpp dugg si biir jëmm bani aadama. Laa ilaha illallah, Yàlla ne malaaka yi tudd leen Yàlla, malaaka yi ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ba ruu xaal dugg si biir jëmm. Waaye nag su nekkuloon laa ilaha illallah, ruu du nangu abadan daa iman dugg ci biir jëmm. Ndax nee na jëmm dafa salte. Ndax nee na jëmm si ban bu ñu xeeñal ba ñu xeeñ si lañ ko bindee. Kon ruu mu ne man dama sella, te ci Yàlla laa bàyyeekoo, toon du ma dugg ci jëmm joo xam ne ci suuf lay dem. Moo tax minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ bàyyeekoo, waaye nag jëmm ji la de, fa la ñuy dellu, fa la ñuy dëkki. Moo tax doomu aadama su nelawee sax dafa dee. Su naree yeewu nag, Yàlla ne Jibril bu mu dee de. Yàlla ne gaawantul nga delloo ruuxam. Ndaxte ñun ñëpp xam nañ nelaw, Alxuraan nee na dee la. Ndax nelaw 22 heures, ñu ne asalaatul xayri, mënoo yeewu ndax doyaloo. Te ñi nga xam ne dee nañ depuis 100 at, soo leen yeewoon tey, nga ne leen ñaata at ngeen dugg ci suuf, dañ naan démb lañ fi ñëw. Waaye ki nelaw 22 heures ba 5 heures du matin war na mën a doyal. War na mën a doyal. Kon nag nelaw rakku dee la. Te doomu aadama bi dañ kaa bind ngir jaamu Yàlla. Moo tax doomu aadama génn na àdduna rek, ruuxam dem na, Yàlla bi dem na. Waaye nag nañ fexe di dundal suñu ruu ci laa ilaha illallah. Nañu fexe di dundal suñu xol yi ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñun bés bu nekk suñu ruu yi ak suñu xol yi ñu ngi ñuy mere. Ndaxte jëmm ji moom maafe la bëgg, tige dege, domada, mbaxal yu tooy. Jëmm ji loolu rek la bëgg. Moo tax saa su deewee rek, 3 fan, 7 fan mu saxe. Loolu moo nekkoon mission. Dencal ñam 2 fan nga xool nu muy mel. Loolu mooy sa jëmm ji. Kon nag suñu ruu yi lan moo koy dundal? Mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Suñu xol yi lan moo koy dundal? Mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kon nañ ci sax, nañ ci sax ba keroog ni ñuy dajeek Yàlla.
Amiin ya Rabbi.
Nañ ci sax di tudd Yàlla fi kulli makaanin, fi kulli zamaan. Ba ñu dajeek Yàlla, ñu am ngërëmal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te baat boo xam ne nii baat bu am bénéfice la, baat boo xam ne nii amul kenn ku koy wax lu dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nangu la ko. Rawatina ci aarifina billahi la. Même ku dul aarif su ko waxee, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala nangul ko. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul suñu laa ilaha illallah biñ fi tudd. Ñi yor kurus yi, Yàlla na Yàlla nangul leen. Ñi yor téere, Yàlla na Yàlla nangul leen. Ñi yor ñam yi, ndox yi di ko joxe wala di attaay, Yàlla na Yàlla nangul leen. Si barke Alquran, si barke yonent Yàlla Muhammad sallam mi nga xam ne moo waral guddi bi, ndaxte doomu aadama yi werante nañ guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak guddi Laylatul Qadr lan moo gën. Waaye nag ñu fekk ne guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën guddi Laylatul Qadr. Guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naam xataa ñëwul ci Alquran, waaye nag nekkul lu ñëwul ci Alquran baaxul. Ndaxte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ñëwul woon dara du am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su amul woon dara du baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su amul woon lumière yi du am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su amul woon jant du am, weer du am. Kon kooku ci mbaaxam, ci teddam lañ fi nekkee di tudd Yàlla, di sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla nangul. Yàlla nañu Yàlla may barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ñu jeex ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li la nekkee woon, di jaamu Yàlla ba tànkam di neewi. Di jaamu Yàlla ba tànkam di neewi. Kennal Yàlla, tawhiidal Yàlla. Doomu aadama bu nekk nag si nga war a ne. Ñun waxumbaane yi nag, bu ñu bàyyi ba suñu bët yi yàqu, suñu ndigg yi dàmma, ñu naan dañuy dem jàkk Yàlla, c'est trop tard, mënta nekk waay. Jullee gën a fort ci mboolem jaamu Yàlla yi, gannaaw ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waaye nag ku mënta seede ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bul julli.
Ndaxte ki nga xam ne ñu ngi koy tuubal, dañ koy tuubal, dañ koy laaj ndax gëm nga Yàlla, ndax gëm nga Seydina, mu ne nangu naa. Ñu ne ko ndax di nga julli, ndax di nga woor, ndax di nga génne asaka, mu nangu, ñu soog ko tuubal. Waaye nag yow nee nga yow yaay jëmmi islam, yow si islam nga juddoo, waaye nag su dem jàkka demee jotee doo ko def, su woor jotee doo ko def, su asaka jotee doo ko def, ana sa islam? Te ñun dañuy fowee suñu islam, ñun dañuy fowee suñu islam. Kon buñ fowee suñu islam, ma riiraroo bi nee na nag ñuy tudd Yàlla, mais am na loo xam ne nii jaamu Yàlla la, am na loo xam ne du jaamu Yàlla. Su dee jaamu Yàlla, benn waxtu moom moo ñuy boole ñu doon ay jaamu Yàlla. Waaye nag su waxtu boobu jàllee wala su guddi boobu jàllee, kenn ku nekk mu des ak li mu ne, loolu du jaamu Yàlla, loolu jaamu xërëm la. Moo tax chaque jour dama ko fi wax, ay ñii di jaamu Yàlla, ndi ñëw naafila di ko toppatoo, su 10 fan yi ñëwee ñu rocceeku, wallahi ñooñu Yàlla lañ def xërëm. At bi su jotee ñu ñëw génnee Yàlla, ne Yàlla kaay ñu jaamu la, su weeru koor yéen ñu delloo. Yàlla nañ Yàlla musal ci lool. Ñun duñu ay xërëmkat, ñun ci diine islam lañ ne, nañ jaamu Yàlla, kenn Yàlla, te dañuy dem. Yow su dee da ngay dem nag, te yow li ngay yóbbu mooy baatu laa ilaaha illallaah, li lay yóbbu mooy julli bu sell, li lay yóbbu mooy lan? Woor bu sell, dundee ko sa àdduna. Yàlla nañ Yàlla may dëgg ak topp. Kon ñu dox suñu gaay yi ñu barkeelu, suñ paree continuer. Kon taala bismillah, ñu ngi jégalu ñëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.